Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba, maa ngi dellu di leen nuyu, di leen ziyaare, di leen balu àq, di leen bal àq, di ñaan sun boroom subhaanahu wa taala mboole nu jéggal sunuy bàkkaar ñëpp te xiir ñu ci ak njub te saxal nu ci barke Sëriñ Touba Xaadimu Rasul. Mbokk yi, Al Azhar Touba ñëwaat na ci seen émission Great Figures, mooy émission bi nga xam ne dañ ciy fàttaliku mag ñu baax ñi, di nafaraat seenu dund ngir mu nekk loo xam ne nii dina nekk ay référence ci gone yi nga xam ne nii ñooy ñëw ci suñ gannaaw. Tey nag ñu tànn ay mag yoo xam ne ñu suyee rôle bu rëy la ci lislaam, suyee ko ci yoonu murit, muy sëriñ Abdourahman ak sëriñ Cheikh Ahmadou Binta Diané ak sëriñ Masilla ak sëriñ Cumbuleen Moor Yaasin. Ñooñu di ñoo xam ne nii am na rôle bu mag buñ joué ci lislaam ak ci yoonu murit, mu nekk ñoo xam ne nii ñu war a fàttaliku lañ ngir gone yi yii di ñëw ëllëg man cee roy, xam ne am nañ ay référence yu mat référence. Muy ñoo xam ne ñoo fondement woon école bu rëy boobu di Cilla Daraman, di bokk ci mën naa ne université yi gën a mag Sénégal te njëkk ci. Ñu war koo séq nag ak sunu sëriñ bii nga xam ne moo di Cheikh Mouhamadul Fadel Sylla Darma, moom itam bokk foofa di boroom xam-xam. Waaye bala ñuy ñëw ci moom di ko jox kàddu gi, ñu may ma tuuti rek ma jaar tuuti ci ay jaar-jaaram, ngir jàpp naa ne tey lañ ko njëkk a dalal, ba tax na ñu bari xamaguñ ko ci ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel site bi. Cheikh Mouhamadul Fadel Sylla Darma mi ngi juddoo fii ci Touba, jànge fi itam alquran karim, jànge fi itam xam-xam diine islam ci majalis yu bari ci biir Touba. Bokk na ci jumaay Touba ak Gede ak ci yeneeni barab. Ginnaaw bi nga xam ne nii jeexal na ci njàngum alquran mi ak njàngum xam-xam mi tam, mu sos daara di jàngale alquran, di jàngale xam-xam ak yami àndal, muy ay jumtukaay yoo xam ne ni ñooy àndal, lu ko mel ne grammaire ak lu mel ne làkku arab. Nekk itam imam ci Mbàkke Baari Jolof, nekk itam naib imam ci masjidu Seex Abdou Khadir, di itam muhaadir, maanaam conférencier bu mag boo xam ne nii bu ñu naw la fii ci Touba ci xam-xamam ak ci ay tegginam. Muy participer ci ay xafalaat yu bari ci fii ci Touba, ci ay cérémonie religieuse. Muy koo xam ne ni dundam gi yëpp itam daf ko jaay lislaam, daf ko jaay lislaam, jaay ko ñuñ lislaam, ndax fépp foo xam ne ni lislaam bëgg na fa rek, bëggee na fa, moom dafay daal di teew. Ñooñ lislaam itam suñ ko soxlaa day daal di teew. Suñ jotaayub tey bi firnde la ci, ndax gis nañ ne ku bari ay itte la, ku ñàkk jot la, waaye teewul biñ ko wooyee fii itam nangul nañu loolu. Loolu rek firnde la. Kon Cheikh Mouhamadul Fadel, ginnaaw bi nga xam ne ni ñu ngi lay nuyu ci turu Al Azhar Touba, ñu ngi lay bàyyi rek ak kàddu gi nga dikkal ñu ci mag ñu baax ñooñu. Waaye bala ngay dikk ci ñoom nag, ñu ngi lay ñaan nga andil ñu madrasa bu mag boobu, mooy école bu mag boobu muy Cilla Daraman, nam soso.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إخوة الإسلام والإرادة في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñu ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, sant gu yelloog màggaayam, di ko sant, sant gu yelloog kaweem, di julli ak di sëlmal ci sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal suñu kilifa Cheikh al Xadim, di ñaan Yàlla suñu boroom dolli ñu tawfiix ci barkeem, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu dolli fee yàggal Cheikh Sidi el Muxtaar ci liggéey bi muy liggéeyal islaam ci atu Cheikhul Xadim, naka noonu itam mu yàggal fi kilifa yi diine réew mi yépp.
Ak jullit ñi ci réew mi yépp, di ñaan Yàlla def jàmm ci àddina bi ak ci jullit ñi ak ci fépp foo xam ne aw nit ña nga fa te jàmmi àddina rek di seen yitte, dañ koy jaarale ci ay pexe ak jëmtukaay yu bare bari. Jàmm jooju Yàlla na leen ko Yàlla defal ci àddina ba àddina bi am jàmm ak tawfiq, al amn wal istiqraar. Di ziyaara Cheikh Mouhamadul Amin Touré ci barab jëmtukaayu communication bi nga xam ne barab la boo xam ne danañ fi jaarale lu bari ci njàngaleem lislaam. Ñi di ko ñaan Yàlla dolli ko tawfiq te dolli ko dëgëral te kàttanal ko ba lim yéene ci tasaare njàngaleem lislaam suñu borom defal ko ci lu kawe jortu. Ngir jéem a tàbbi ci laaj bu njëkk boobu muy Cilla Daramaan. Cilla aw sant la, maanaam Silla ci lañ jële baatu Cilla. Dañuy wax si, di wax ci yéen, di wax ñang, di wax ñangeen, di wax taal, taaleen, mbay, mbayeen. Moo tax Silla am nañu wax cilleen ba mu jeex ñu wax Cilla. Daramaan am nañu ne Abdurahman la. Abdurahman moo sañci Cilla ak Abdurahman, ñu wax Cilla ak Abdurahman ba mu jàgg ñu xasaf lu njëkk li di wax Cilla Daramaan. Am na ñu wax ne itam Abdurahman la tudd, waaye Daramaan ji li ko indi mooy dafa yeexoon a mokkal alquranul karim te amoon yitte mokkal alquran, daara ju nekk mu laxas fa dem fa. Su demee nag day féete woo taxan taxan mu bari ba mujj bopp bi dar, bañ koy wax Abdurahman Daramaan. Abdurahman mi nga xam ne dafa dar bopp, waaye li jublu li indi darga ci bopp bi mooy yéene ju amoon ci mokkal alquran, te ginnaaw bi Yàlla may ko ko mu bokk ci ñi gën a mokkal alquran. Ñu wax na ci Maam Muxtaar Ndumbe la mujj ci njàngum alquran ak njàngum lislaam, njàngum xam-xam, ba xereñe ko lool. Maam Muxtaar Ndumbe fa la jógee sanc Cilla Daramaan. Su ko defee Cilla Daramaan nag ëttub xam-xam la boo xam ne bu siiw la. Damay wax ne al madaris al islamiyati al asila fi Sénégal allati talcabu dawran haaman fi taqaddumi ruuxi addiini min jamici anxaai albilad, wa fiha takawwana majmuucun gafir min alsaalihin walculamaa walawliyaa wa zucamaa addiin alislaami alladina nasharu alislaama fi garbi Afriqiya wa xaasatan fi Sénégal. Madrasata Pire, madrasa Kokki, madrasa Cilla Daramaan, thalithatul madaris al asila fi Sénégal. Loolu mooy lan? Mooy ñetti jàngukaay yi gën a siiw ci produire Sénégal ay mag yooyu diine, ay boroomi xam-xam, ay nitu Yàlla. Ñetti école yi gën a ràññiku ci année 1621 ba ci 1700 yu teg, ñetti école jaar na fi yu am maanaa yoo xam ne produiral nañ islam ci Sénégal lu rëy rëy, yaral nañ leen ay mag ñu baax, jàngale leen ay boroomi xam-xam yoo xam ne tey foo làmb ci Sénégal rek da ngay gis ne seenub liggéey moo àgg foofa, def fa la fa nekk. Ma tàmbalee ko ci madrasa Pire. Madrasa Pire ku ñu wax Sëriñ Xaadi Amar Fall moo ko sanc ci xawaalay 1621. 1621 la ko sos. Eggoon na ci école boobu, daara jooju, mboolem fànn xam-xam yépp lañ fa daa waxtaane, mboolem mbiri lislaam yépp lañ fa daa waxtaane. Loolu moo tax jur na xarakaat islaamiya yi nga xam ne dañoo jugoon doon def jihaad, ak almaamiya yi nga xam ne ñoo sosu woon Fuuta, doon taxawal nguurug lislaam, di défendre l'islam, di ko incarner ci façon bi nga xam ne moom la ko saxaaba yi doon téyee, di ko ubbi ci ay gox ak di ko jàllale ci bépp barab bu mu aajow. Ñooñu xalaat bi ñu ngi ko jëlee ci daara Pire. Mën nañ caa tudd nag ay ñu ñu xam rek, waaye ñu bari lañ: Ceerno Ousmane Baal Bodé, Cheikhu Almaami Abdul Qadir Kan, Almaami Birane Wan, Cheikh Omarul Fouti ak waajuram fala jaar, Almaami Racine Ceerno, Almaami Moustapha Ceerno Wuro Fonde, Imam Maba Jaxu Ba.
Ñooñu soo xoolee da ngay gis ne ay nit lañ yoo xam ne soo toppoon seen histoire ci Sénégal, def nañ lu rëy rëy ci mboolem goxi Sénégal yi. Loolu nag ci la madrasatu Pire du deñ ñu di ko donnante. Saa yu cheikhu Pire faatoo, ñu amaat beneen cheikh ci famille bi. Ba ci jamonoy Boubacar Penda Yeri ci la ñu lakk daara ja, tubaab ya ñoo lakk daara ja. Jàpp naa ne su ma juumut Faidherbe lay doon. Faidherbe bi mu ñëwee di xeex ak Sénégal pour not leen, jëfandikoo ngànnaay, premier bombardement yi njëkk ci not réew mi ci ngànnaay te tubaab yi indi ko, muy colon yi nga xam dañ doon xeex suñu cosaan ak suñu aada ak génne suñu diine ci suñu réew ak jéem a soppi suñu pas-pas. Ca lañ xam ne école bi ëpp réussite ci former ay jullit mooy université bu Pire, ñu ñëw lakk ko. Wax nañ ne booba Maam Muxtaar Ndumbe dafa sollu téere ya. Bañ solloo téere ya, ñu ñëw lakk daara ja, am ca lu yàqu, am ca loo xam ne ginnaaw ba Sëñ Boubacar Penda Yeri wax nañ ne dafa amoon yenn fànn yu manqué woon ci wàllu xam-xam, ba tax na ba mu nekkee Cheikhu Pire am na yoo xam ne mënu koo jàngale. Fekk na booba Maam Muxtaar Ndumbe ma ngi fay jàng, waaye moo gën a am kafaa ci matière yañ fa doon jàng, ndax jaamia la boo xam ne xam-xam yépp lañ fa doon jàng, te ku masaa nekk Cheikhu Pire fànn yépp ngay jàng. Te xam nga Yàlla mooy def léeg-léegi doonante mbir ci deret, léeg-léeg Yàlla mën na koo sësale foo xam ne wax dëgg Yàlla dana am jafe-jafe nag, ndax ñëpp maase ci am xel, ñëpp maase ci xam-xam, ñëpp maase ci yewute. Loolu dafa mel ne Yàlla noonu baaxoowu ko bindee. Moo tax kon bi mu agsee ci Sëñ Boubacar Penda Yeri bañ lakk daara ji, moom dafa dem dellu Mauritanie gëstuwaat matière yi manqué woon. Bi mu ñëwee def Pire gu ndaw, nga xam ne ci la commencé am njàngam. Waaye wax nañ ne Maam Muxtaar Ndumbe Jóob moom bi mu jógee foofa, dañoo gis ne daara ja moom moo gën a am ahliya ci sampaat daara. Moo tax mu sos madrasa al Kokiya. Élément yi nga xam ne mënta ñàkk ci njàngaleem islam yépp mu daje fa moom. Moom itam mu defaat beneen école boo xam ne moo wutu université bu Pire ci année 1800 yi. Moom itam ci année 1700 yi ci la ko sos, ci année 1700 yi ci la sos école am boobu. Bi mu ko sosee nag, bi mu jàngalee ay kàng fóore, daf leen a tasaare ci réew mi. Bokk na ci madrasatu Ñomre Tafsir Muxtaar Bentaloo mi nga xam ne mooy maami Cheikh Mouhamadou Moustapha, di maami Cheikh Mouhamadou Lamine Baara, di maami Cheikh Muxtaar Bentaloo ak ñu bari ci waa Ndaam, maa ñi sant Loo te féete Kokki ak Louga. Mooy maami Sëriñ Mut Saxeer mu siiw moomu ci jàng alquran ak jàngale. Bi mu defee loolu, mu taalaat madrasatu ci Ledraman, mooy Abdourahman génne ci moom, mu sampaloo ko ci Ledraman. Ku ñu wax Njaga Fatim Jaañ, soo demee Njaañ ba léegi ne taal ba ma nga fa, moom itam mu taal foofa. Sëñ bu Cheikh Boubacar Mbay, am na ñu wax ne damaa xamut mooy waajuru sëñ Ahmadou Sakhir Mbay bu siiw boobu, maam Cheikh Mbay mooy waajuram wala maamam, moo ci amut lu ma leer, waaye moom itam jaar na fa. Madrasatu Ngiig Faal ab école la boo xam ne bu siiwoon la, Cheikh sëñ Mbàkke Buso jaar na fa, Seydi Hadji Malick jaar na fa ci wàllu jàng ci fiq. Yooyu yëpp mi ngi juddoo ci maanaam madrasatu Kokki. Ndramé Escale itam école la bu siiw, ab jàngukaay di ay doomi soxna yoo xam ne ñi ngi Saloum. Moom itam wax nañ ne ñi maanaam Muxtaar Ndume moo ko taal. Kon bi nga xamee ne loolu jàll na ba maam Muxtaar Ndume wàcce ab liggéey, ci la madrasatu ci la Daramaan moom itam nekk salisatul madaris al islamiya fi Sénégal, nga xam ne moom itam def na jeexit ju rëy. Moom itam buy def jeexit, surtout dañuy gis ne turux suufiye yi nekk Sénégal te sosu ginnaaw bi, li ëpp ci aw nitam ñu ngi formé woo ci daara ci la Daramaan. Ndax soo demee ci borom Tahrirul Aqwal fii taarixi Sénégal, a Cheikh Ahmad Tidiane Touré di doomi Serigne Hadi Touré, wax na ca biir téere ba, nee na ku ñu wax Serigne Masila Maane nekk ci la Daramaan, di sëtub dara Abdourahman mi nga xam ne moo sañ ci Daramaan, jàngal na Seydi Hadji Malick Sy fànn ak naxwu, jàngal na Cheikhul Xadim lenn ci wàllu diine. Te soo xoolee itam Seyd Rawxaan Mbay nga xam ne moom itam marji la ci kër Seydi Hadji Malick, Di bindkat di ko ñu xam ci réew mi, moom itam saxal na ne Seydi Hadji Malick jànge na ci Sëriñ Masila Mané. Kon boo gisee turux suufi yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal, kër Seydi Hadji Malick ak kër Cheikhul Khadim am nañ ci wàccuwaay bu rëy ci islaamu Sénégal. Te ñoom ñooñu wax nañ ne jaar nañ ci loxoy wàcc la Dramane. Cheikhul Khadim radiyallahu anhu wax nañ ne ba mu nekkee ca Saloum ca Maba Jaxu Ba te àndoon ak waajuram sëñ Mor Anta Sali, sëñ Masila Mané demoon na. Ku ñu wax Cheikh Ibra Binta Diané, bàyyi bu ndaw la ci sëñ Masila Mané, wax nañ ne jamono yooya Cheikhul Khadim radiyallahu anhu daana fa jël bind ci moom. Te loolu luñ mën a xam la, am ndonga sax soo ko amee di ko bindal léeg-léeg yow sëriñ bi, léeg-léeg nga tukki dénk ko sa moroomam sëriñ wala nga dénk ko sa dong bu mag mu di la jàngal. Kon jàng gi ak jaar lay doon, waaye lu ci mën a xew histoire nettali ko, ndax boo demee ci waxtaani sëriñ Sàmba yi da nga dégg mu ne bokk na ci ñim jaar sëriñ Ibra Binta, Ibra Binta Jaane ma mag moomu nga xam ne mooy turandoo sëriñ Ibra Binta Jaane mi, sëriñ Ibra Binta Silla mi gën a siiw ci ñi àndoon ak sëriñ Touba. Nga gis ne itam Cheikh Ahmad Bamba Sall jaar na ci Ahmadou Binta Jaane, te Cheikh Ahmad Bamba Sall moo jàngal sëriñ Mor Anta Sali, moo jàngal ñu bari. Nga gis ne ci sëriñ Mor Abdou Sey mi nga xam ne mooy maami sëriñ Mor Fallo Sey, kër Mor Abdou di ëttub xam-xam, di nit ñoo xam ne yàgg nañ ci diine, ndax sëñ Mor Abdou moomu sëñ Tuubaa wax na ci ne moom, wax na ci moom nee na bi ma ñëwee damaa fekk diine def ay morso, waaye moom rek laa fekk mu di ko jéem a daax, ma ñëw fekk ko ca. Maanaam daal nga xam ne bi mu ñëwee daa fekk sëriñ boobu wàcc, waaye moom rek la yër ci jamono mu doon jéem a dajale morso yi diine, doon ko jéem a gaar. Wax na ci moom itam wàcc waay wu rëy rëy, moom moomu wax nañ ne jaar na ci madrasa ci la Dramane, te moom itam jàngal na sëñ Mor Anta Sali yaakaar naa kitab xalil wala lenn ci fiq. Kon da ngay daal di gis ne kon loolu lu am solo la. Da ngay gisaat ne itam sëriñ jaamal jaar na ci la Dramane, jaar na ci madrasa ci la Dramane, sëriñ Daam Abdourahman Lo jaar na ci la Dramane. Te soo xoolee yooyu ma la wax yépp ay wàccuwaay yu rëy lay am ci njàngalem Sénégal ak ci lislaami Sénégal. Sëriñ Daam Abdourahman Lo, sëriñ Masata Binte Dun Jaxate moo ko jàngal ba mu jógee fa ñëw ci Cumbuleen, fa la àggalee aliwaam ci sëriñ Cumbuleen Mor Yasin. Mu jóge fa ñëw ci sëriñ Mor Anta Sali, am fànn gum fa doon jàng ci wàllu ilmu rasmu wala yu demee noonu wala ulumul Quran. Am na daal lenn loo xam ne moo ko taxoon a ñëw ci côté xam-xam ci sëriñ Mor Anta Sali. Booba nag àggaleegut alxuraanam, dafa jóge Cumbuleen, mokkal na ko, waaye am na lu mu bëgg ci wàllu mottali ko ci am njàng, ndax mag ñi riwaayaat yëpp dañ ko daan jàng. Bi mu ñëwee nekk fi ab diir, mokkal gu rafet gi tax na sëriñ Mor Anta Sali jox ko sëñ maam Cheikh Anta ak sëriñ Afia ak sëriñ Cheikh Coro, mu yor leen fi di leen jàngalaale ci biir daara ji di jàng. Ginnaaw bi ba mu demee ba di laxasaat dellu Cumbuleen, da leen yóbbaale. Kon maam Cheikh Anta ak sëriñ Cheikh Coro ak sëriñ Afia di rakki sëriñ Touba, ñoom jaar nañ ci la Dramane. Sëñ Moussa Ka nag dafa wax ne ñëw gi nga xam ne sëriñ Ndaam Abdourahman Lo ñëw na ko Mbàkke Kajoor, dafa wax ne fa Cumbuleen la bawoo dem néegi Mbàkke Kajoor, gis Bàmba jox koy mbiram moo fonk Xuraana. Mook saa nijaay Abdou Qadir Sekk ànd keroog, sëriñ Mamar Anta na leen marhaban laana. Ba mu fay jógewaat dem yoonu ñaareel bi, dafa wax ne fa maama Abdourahman daal di dem ba Cumbuleen ànd ak sëriñ Gaawaan, murid yi yëngu leen. Fa la taree la dale kaw billaahi ma amee li waa shuara, fa la taree la dale kaw ba shuara billaahi ma amee li waa shuara. Nga xam ne am na diir ba maanaam am na diir boo xam ne ba mu nekkee ca Mbàkke Kajoor la fa sëñ Afe jàng, la fa sëñ Cheikh Coro jàng, loolu lépp boo demee ci marché yëpp sëñ Daam Abdourahman Lo bi mu génnee àddina leeral na ko fa. Waaye bi ñu àndee dem Cumbuleen itam la fa maam Cheikh Anta jàng ci diggante Cumbuleen foofee itam mu leeral ko. Kon loolu ci ngay xamee ne madrasa ci Dramane ñu bari jaar nañ ca. Su ko defee itam sëriñ Omar Mbacke Gelongal, Cheikh Muxtaar Bintaloo, sëriñ Abdou Fari, sëriñ Abdoulahi Diané, Sëriñ Idrissa Gaye, waajur sëriñ Ousseynou Gaye. Sëriñ Ousseynou Gaye ñu bari xam nañ ko Touba. Sëriñ Ousseynou ku mën a jàngale la, ku baax la, waajuram fa la génne. Sëriñ Hamsatu Jaxate, sëriñ Masamba Kanni Bousso ak sëriñ Mor Fallo Sey ak sëriñ Banji Xuja Balla, te ñoom ñëpp ci ndigalu Sëriñ Touba lañ fa ñëw woon. Kon nag ci tënk rek, madrasa Thillé Dramane soo xoolee maanaam Cheikh Ahmad Bamba Sall ak jaamal ci biti murit gi day doy sëkk liñ def ci islaamu Sénégal. Waaye soo xoolee ci biir murit gi itam mën ngaa jël rek sëñ Daam Abdourahman Lo lim def ci kër sëñ Touba ci jàngale alxuraan, loolu rek doy na sëkk. Rawatina nag nga jëlaat sëñ Mor Fallo ak ñeneen ñeneen ñoo xam ne ñoom ñëpp seen dund gi dañ koo jeexal ci islaam, jeexal ko ci jàngale, te ñooñu ñëpp Yàlla dogal na ñu jaar ci Thillé Dramane. Kon nag loolu dangay gis ne kon ñetti école yi produiral nañ Sénégal ci wàllu jàng ak jàngale loo xam ne xalamaa nga gisaat beneen école ci Sénégal bu am cosaane ne ñetti école yi. Kon ci Thillé Dramane ci wàccuwaay boobu la ko Yàlla def.
Jërëjëf sëriñ Mouhamadul Fadel ci leeral yu am solo yooyu. Ñu ngi la ciy sant bu baax ndax an jàngalaan nga ñu histoire bu ama am solo boo xam ne jàpp naa ne bu ko mbokki téléspectateurs yi déggee dina leen joo ci ñu gëstu Pire, gëstu Kokki, gëstu tam ci Thillé Dramane, ndax loolu histoire la boo xam ne nii xaj na ñun dañ koy négliger, waaye lu ñu war a nafaraat la, gën cee xóotal. Ñu gis ne kon Pire daanaka mooy cosaan li. Gis ne itam Faidherbe moomu bokkoon ci colonisateurs yi, ñoom ñoo lakk téere ya fa nekkoon ngir nasaxal njàngum diine foofa. Kon Faidherbe moomu kon suñ borom moom boo wutul dina lakk ab deram. Ñu jàngaat ci Thillé Dramane tam ne daanaka kon mbooleem waa su wàllu soufisme moom daanaka moo leen produire. Waaw, nga tudd ci ñu baree bari ñoo xam ne nii mën nañ jaar nañ maam Cheikh Anta sa ak sëñ Cheikh Coro ak sëriñ Cheikh Afe, sang yooyu ak ñeneen ñu bari, sëriñ Daam Abdourahmane Lo gi ñeneen nga xam ne ñoom ñëpp ci foofee ci Thillé Dramane foofee la ñu génne. Nga xam ne dafay mel ne Pire mooy cosaan la, waaye Thillé Dramane moo jëlaat relève bi te daanaka moo produire nag suufi yi ëpp doole ci Sénégal. Loolu di lu am solo. Kon ñu ngi la ciy sant bu baax ci leeral googu, waaye tam ñu dellu rek kon jëm ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo waral waxtaan wi, ndax li ñu doon njëkke rek mooy njëkk a def tamhiid ci école Thillé Dramane boobu, moom mu andil ñu tàmbalee ci Pire, gën ñoo leeral ba ci Thillé Dramane. Léegi nag sëriñ Abdourahman moomu nga xam ne ni moom moo sos Thillé Dramane ak mbokkam yooyu di Seex Ahmadou Binta Diané ak sëriñ Masilla Maane ak sëriñ Cumbuleen Mor Yaasin, ñoom itam lañ bëgg nga dikkal ñu ci.
Kon ngir dellu ci tontu laajum ñaareel bi, kon dañuy wax ne sëriñ Abdourahman mooy ki njëkk a sos Thillé Dramane, def ko daara ci xawaalay 1700, 1700, ci biir 1700 yi daal ci la ko sanc. Bi mu ko sancee itam daara la ko tàmbalee, muy jàngale alquran ak jàngale xam-xam. Mu nekk ca di ca liggéey ba génn ca mbooloo mu bare bari. Yàlla dogal bi mu faatoo bàyyi fi doomam. Moom moomu nag di Abdourahman mi ngi dencoon jigéen ju ñuy wax Binta Jaane, Binta Jaane Fatimata Jóob Moxtaar Ndumbe. Kon sëtu Moxtaar Ndumbe la dencoon. Moo tax Ahmadu Binta Jaane moomu moom sëtu Moxtaar Ndumbe bu Kokki la. Moom moomu nag Ahmadu Binta Jaane mooy taawub Abdourahman. Bi Abdourahman nelawee mu jël daara ji. Moom moomu nag ci la si Ahmad Bamba Sall génne, ni ma la ko waxee woon léegi, mi sëriñ Mor Anta Sali te ñu tudde ko Sëriñ Touba. Dañoo wax ne Ahmadu Binta Jaane géwél yi ñu ngi ko tudde woon borom àllarba ju rëy ja, ndax su masaa yoor yoor jot bopp àllarba ba dong yi génn tasaaroo ci tool yi, dafa mel ne ab xare bu tàkk. Moo tax buur yi dañ ko waggaroon lool. Mu boole woon koog nag ñaw xalima lool, bari woon ay yëf ba buur yi ragal ko. Amoon na doole zahir, waaye amoon na baatin ci wàllu xam-xam ba nga xam ne dañ koo ragaloon lool. Moo taxatoon dundoon na dund goo xam ne dund guñ wagar la. Wax nañ ne sax am na benn bis benn buur boo xam ne da ko doon jéem a ñeme, daal di koy woolu ngir waggar guñ ko nit ñi waggar. Moom mu am benn bis mu woo ko ci ñemeer.
Bi mu ko wooyee nag, mu ànd ak mbooloo moo xam ne bi mu ñëwee dafa jaaxle, mu daal di xaw a afale ne ko: "Léegi dama la doon woo rek di la nuyu." Mu ne ko: "Déedéet, ndongo nag kenn du ko woo te joxoo ko ab saraxam." Daal koy sonal lool ba mujj mu yëkkati fa lu am solo jox ko. Ca la ko mujj wooyee. Moom moomu nag moo jur ku ñu wax Sëriñ Masila Maane ak Sëriñ Moor Yaasin. Sëriñ Moor Yaasin moom la ñuy wax Sëriñ Cumbuleen. Xam naa Sëriñ Moor Yaasin su ma ci agsee dama koy bàyyi ak Sëriñ Saalihu mais mu leeral ko. Su ko defee ci gaaw, ñu gaaw ci yoon wu gaaw, ñu taxañ Sëriñ Ahmadou Binta Diané, indi Sëriñ Masila Maane leeral ci. Su ko defee Sëriñ Cumbuleen ñu bàyyee ko Sëriñ Saalihu mais mu leeral ci. Su ko defee nag moom Ahmadou Binta Diané moomu jàngale na mbooloo mu bare bari niñ ko waxee. Moo jàngal doomam ji di Ahmadou Binta Diané. Ginnaaw bi Ahmadou Binta Diané moo ko doomam ji di Masila Maane, ginnaaw bi mokkalee ci waajuram alquran, mu dem Pire, moom itam jàngi fa, jàng na fa, jàngee na Kokki, jàngee na ci Qaadi ma Jaxate, jàngee na ci Qaadi ma Jaxate, déedéet, jànge na ci baayam, jànge na ci Pire, jànge na Kokki, jànge na it Gànnaar. Ndax wax nañu Ixmiraar foofee la ko jànge, moo borom Muxaddamatu Kokki ya ay nawle loon ci wàllu naxwu. Su ko defee ñoom moom ñi ngi bokkoon ci ñi gën a xereñ ci fànn ak naxwu. Moo tax wax nañ ne Seydi Hadji Malick xam gum xamoon ne Masila Maane ci ñi dàq naxwu la bokk, moo tax mu jàngi ko fa. Xam nga réew mi bu njëkk dañuy wax diw moo dàq alxuraan, moo gën a wérle. Su ko defee ca moom la ñuy mujje mu ijaaza leen. Dañuy wax diw moo gën a dégg fiq. Madrasa Ngiig Faal jamono yooyu moo gënoon dégg fiq. Ñu bari jaar nañ fa jàng fa Cheikh Khalil, kitaab Cheikh Khalil boobu. Naka noonu itam dañ daa ñëw ci Ledarmaan ci sëñ Masila Maane, fànn yu nekk ñu jàng ko fa, waaye am na ñoo xam ne maanaam fànn ak naxwu moo leen fa daa indi, ndax taxasusam li ci gën a am solo fànn ak naxwu la. Moo tax sëriñ Masila Maane moom dañoo wax ne fa ala sinnin mubakkir xafida alquran alkarim wa tadallaa fi jamii alfunun alilmiya alislamia wa kaana baxran qidamman wa baarian fi lfiq wal fatwa, wa bacda wafaati abihi qaama ala tadris niyabatan an walidihi wa qaadiyan linnaas, fa jacala najmuhu yaluuxu fi samaai al adab wa afaaqi al ilm xata saara bayna tabaqaati asrihi alfaz almushar ilayhi bilbanaan min sidqihi wa waracihi wa baraatihi wa dihnihi wa juratihi ala alxaq wa zuhdihi an addunya alfaniya wa ithaarihi ala alaxira, fa kaana awraa mithaalin fi taqwa wal jihaad fi sabil xaq wal huda. Moom ku teel a mokkal alxuraan, moom sëñ Masila Maane ku teel a bari xam-xam la, géej la woon, ku rawoon la ci fiq, ndax wax nañ ne moom nekkutoon qaadi rasmi, daawut atel buur. Waaye nag jamaatul muslimina léeg-léegi qaadi rasmi mën naa atte lu ne arrangé wut. Léeg-léegi mu dal bu benn buur ci attekatam, ànd ak moom ñu atte loo xam ne dañuy weñ loxoy population bi. Waaye buñ ko mësaa def moom day defaat ifta, wane na atte boobu qaati. Su ko defee nag loola la ko waral nag, moom dafa nekkoon doomi ndey ci Lat Joor, ndax ci néegub géej la bokk, te Lat Joor mi ngi bokk ci néegub géej. Loolu moo doon Lat Joor joxoon ko respect ak jege ñaale ak bokk gi xew ci seen diggante, ba tax na daana ko ko waggare, daana ko ko sédd itam. Waaye loolu jege-jege googu mu ko jege yëpp itam taxutoon daawut atte Lat Joor, jaxasoo wut ak moom genn jaxasoo gi, teewut xam na ne mbokk ma rek, ndax ñoo bokk ci Saaxewar, ndax Fatimata Diop mi nga xam ne moo jur Yaasin Sylla mi ko jur, mook Saaxewar dama xamul dañoo bokk benn baay wala Saaxewar jur ko, waaye mook Lat Joor daal ñoo bokk lool te jege. Loolu moo tax ginnaaw bi waajuram nelawee mu tàmbali di jàng di àtte, mujj nag dëggu gi ak bañ gi buur ak itam maanaam sàmm gi ak itam xel mu rëy mi ak ñeme gi ca dëgg ak wan ginnaaw gi wan ginnaaw àddina dëgmal àlaxira. Loolu ci la mujjoon nekk misaal mu kawe ci ragal Yàlla. Ba wax nañ ne Serigne Touba radiyallahu anhu foofee la ko tàmbalee ràññee, te booba mi ngi ànd ak Serigne Mor Anta Sali moom Qaadi Masila Maane ak ku ñuy wax Ibrahim al Baghdadi nga xam ne ak Thierno Ibrahim Kan ak Serigne Manumbe Mar Sill ak Qaadi Ma Jaxate Kala. Ñooñu ay xawli waajur lañ ci sëriñ bi. Su ko defee nag wax nañ ne sëñ Masila Maane daanañ atte ab atte mu attewaat, waaye boobu sëriñ bi ci zahir ay atam bëriwut, waaye day wax ne sëñ Masila li mu wax mooy dëgg. Dégg naa bu ñu masaa dégg ab atte day wax ne la ca sëñ Masila wax de loolu mooy dëgg. Kon yàgg naa ànd ak moom. Ngir loolu sax moo tax bi Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu sañcee Daaru Mbàkke, jóge Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke bay taalif taalif ak Masaalikul Jinaan, dafa ko bind Wax nañ ne àggut, am nañu ne àgg na, waaye ànd na ak Cheikh Ibra Fall dem gane ji ko ñetti fan. Foofee la ko wane taalif ak Masalikul Jinaan. Foofee itam la def kiimaan ba maanaam ak yéemu gi ak Serigne Touba, mag ñooñu nga xam ne ñoo daan ànd ak waajuram teel nañ koo xam. Foofee ci la sëñ Massyla Mané yëgi yëg-yëgu biir, fa la ko jébbale boppam. Nga xam ne dafa jébbalu ci moom, ndax fekk na booba rabbi asaabaka bil himma ji am, fekk na itam booba mbooloo tàmbali ko topp, ci la ko jébbale boppam ne ko soo fi dellu si waatee ma jox la njaboot gi. Wax nañ ne Serigne Touba radiyallahu anhu def na fa loo xam ne mën nañ ko jàppi karaama, ndax soxna sëñ Massyla Mané soo xam ne amutoon njaboot lu yàgg, ànd nañ lu yàgg te amul njaboot, ba mu xaw a weesu mbirum njaboot, sëñ Massyla Mané daf ko wax ne ko man de sama soxna si sonn na ci man te am naa ci moom ak ñeewant lool, te itam Yàlla mel na ne séddu ko doom, su ma sañoon de nga ñaanal ko donte benn doom la. Sëriñ bi daal ne ñaanal ko ne ko incha Allah. Soxna soose benn doom képp la am, muy sëñ ma Xuja Sylla, nekkoon koo xam ne Yàlla dogal na man mii moo jur sama maam soxna Asumataar, mu jur sama waajur wu jigéen. Kon maa ngi sant Yàlla foofu, ndax bunt boobu dafa mel ne bu ko Yàlla tëjoon ndax danaa toog fii di waxtaan. Kon nag maa ngi sant Yàlla ci tawféex jooju nga xam ne moom la ñaanuk Sëriñ Tuubaa ubbee bunt boo xam ne xëy na Yàlla namoon na sax ne Yàlla moom lépp lu nam da koy wutal ay sabab, waaye ala kulli xaal tëju woon na daal. Sëriñ Tuubaa ñaan Yàlla ubbiwaat ko, wàcce waat ci ak njaboot ba ñun ñi ñu jóge ca. Kon loolu ci tawféex yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa def na ko ak Sëriñ Massyla Mané ci la bokk. Bi mu génnee àddina itam, ci foofu laay mujje ci moom. Bi mu génnee àddina, Sëriñ Tuubaa ñëw na, Seydi Hadji Malick ñëw na, ñu dégle ñu denc ko ci jàkkaam, ndax ñoom ñëpp wax nañ ne kenn ku nekk am na kóllëre gum doxoon sa digganteeg moom ci wàllu njàng. Loolu moo tax biñ ko taxawoo bañ denc ko, Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu dafa wax ne fekk mbirum Massyla de jar na sol daldi weñ di dox ba mu ràpp. Daal di dellu waxaat ne fii ñu jëm de ku ne aaja na fa ndimbal, waaye Massyla mi mënal na fa boppam. Loolu mooy shahada bi nga xam ne moom la ko Sëriñ Tuubaa seereel, muy ab taalibeem di ko xam ne liggéeyal na islaam, liggéeyal réew mi, di ko xam ne itam ku dëggu la woon, ku ragal Yàlla, koo xam ne itam mbooloo mu bari jóge na ci moom. Yàlla dogal na nag dafa njabootut, ndax ay ba ca xarab somb ba, xarab somb mooy xare bi nga xam ne Maba Jaxu Ba doon na ko xare ak ca xarab siin ba sax laay wax, xarab siin mooy buur siin ba ca xare boobee nga xam ne ca la Maba Jaxu Ba daan woon. Sëriñ su bari tubaab yi dañoo tiire ak kënu ginnaaw ba bi nga xamee ne xare ba jeex nañu wàññi ko di ñibbisi, tubaab yi dóor ak kënu longri leen ca Kaolack sotle buur boobu. Lu mat 500 sëriñ faatu nañ keroog. Sëñ Massyla Mané mi ca la ak njabootam faatoo, njabootut, ñetti doom la dese. Benn doom bi Ahmadul Muxtaar la tuddoon, ci Seydi Hadji Malick la mujjoon ci wàllu njàng. Wax nañ ne ba mu fa nekkee ku mokkal alquran la woon, dafa waroon réew mi yépp jàng alquran, jàng xam-xam, ba ne naa dem seeti Seydi Hadji Malick jàng fa, wàññi ko ñëw jox sama bopp Sëñ Tuubaa. Far Yàlla ba mu demee dogal, ba mu demee genn koor gam fa am, Seydi Hadji Malick ne ko liñ fiy jàngale lépp de fii jàng ko, kon nag damaa bëgg nga toog fi rek naafila ma, bu noppee nga ñibbi. Ba mu naafila ba koor ga jeex, far ndox suuf laal ko fa, mu wàcc fa, ñu denc ko fa. Mu dese ñaari doom, muy ku ñuy wax Mouhamadul Amin Silla, Cheikh Mouhamadul Amin, ak ku ñuy wax Sëñ Aliou. Cheikh Mouhamadul Amin nag moom taalibi Sëñ Tuubaa la, waaye dafa jébbalu woon ci magam sëñ Massyla Faat Xari di doomi baayam. Sëriñ Aliou nag moom itam mi ngi jébbalu woon ci Sëriñ Tuubaa ca ci yéen, waaye ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci ne Sëriñ Tuubaa daf laa booleeg sa mag ñu àndandoo, ndax ñoom seen ñaari maam yi nii lañ defoon, sëñ Cumbuleen, sëñ Massyla Mané. Sëñ Cumbuleen moo yor xismu tahfiis alquran yi, sëñ Massyla Mané yor xismu taalim bi, di nekk di atte di jàngale xam-xam yépp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadul Fadil ci leeral yu am solo yooyu. Ñu ngi la ci sant bu baax a baax, di la gërëm, di la ñaanal sun borom subhaanahu wa taala mu yokk sa xam-xam, yokk saw fan itam te may la wér-gu-yaram ba li nga yéene ci liggéeyal lislaam yépp mu defal la ko, barke Sëñ Tuubaa. Kon mbokk yi, loolu rek mooy li nga xam ne nii moom lañ seqoon ak yéen ci mag ñu baax ñooñu, waxtaane seeni jikko ngir gone yi man cee roy, ñun ñii itam di dund ñu mën cee roy, waaye surtout ñi nga xam ne ñooy ñëw ëllëg mën cee roy. Ndax Sëriñ Tuubaa nii Yàlla demee rek, nga xam ne maanaam moom jëmmi boppam ji doo ci xalaat, waaye ci ay mbindeefam ngay xalaat doo koy mën a xam, ndax jëmmi boppam ji day ëpp. Waaye Sëriñ Tuubaa noonu la demee ci ñun.
Maanaam moom jëmmi boppam ji day ëpp ci noonu, waaye ñim defar rek buñ ci dee jàngat di nafaraat seenu dund, dinañu doy sëkk sëkk ay royuwaay. Kon ñu ngi leen di dig daje ba beneen yoon. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.